Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fa Ousmane Sonko yendu démb, deru Macky Sall jaaru fa dërëm dërëm di ay koppar. L'Observateur nee nañu mooy li gënoon a fës ci ndajeme gouvernement bi séqoon démb ak taskatu xabaar yi. Ousmane Sonko nee na Macky Sall ak régime am dañoo kàcci askan wi, kàcci partenaire réew mi, dem bay falsifier ay chiffres di ko jox partenaires yi ngir bëgg ca wayu rafet. Enquête dina kay bind ne ay accusation yu garaaw la Sonko def, di ay tuuma yu mu gàll ci ndoddal Macky Sall ak nguuram. Wax na démb moom Ousmane Sonko bay wax xaalis bu ëpp 650 milliards bu ne mes ci kees réew mi te kenn xamul fan la jaar. Mu di lool am na expert financier buy wax ci journal Enquête ne loolee mënut a nekk. Xaalis bu ne toll mënul ne mërë ci réew mi te kenn du xam fan la jaar. Trésor public war naa mën a wax fa xaalis ba dugg. Le Témoin nañu ci conférence de presse bi gouvernement bi gonte woon démb ngir doon def état des comptes de la nation, Sonko wax na fa ay njuuj njaaj yu mu ne moom la fi Macky Sall ak nguuram bàyyi. Gouvernement bi nee nañu déficit budgétaire bi ñoom Macky Sall ne woon mi ngi toll ci 5,5 % bu PIB bi, nee nañu romb na ko, dem na ba yegg ci 10,4 %. Vox Populi nañu Sonko def na démb état des lieux ba waxaale ay nduxuma ki njuuj njaaj yu mu ne moom la fi ñoom Macky Sall def bàyyi fi. Sulli na fa ay mbóot yu garaaw a garaaw te yéeme. Point Actu bind ne ginnaaw 6 weer yu ñuy def ci pouvoir bi, kurpañi Ousmane Sonko yi njëkk a tàkk jëm ci Macky Sall démb la woon. Journal Tribune nañu gouvernement bi siiwal na démb dayob li mu tuddee carnage. Soleil national tuddee ko carnage organisé. Premier ministre Ousmane Sonko ak li mu ne woon état en ruine la ñu fi fekk, journal Bës Bi Le Jour nee nañu wane na démb épave bi ba muy joxe tolluwaayu réew mi ci wàllu koom-koom. Réew mi Quotidien nañ ko boole cekkit génne ay chiffres teg ci taabal ji. Lii Quotidien di laaj chiffres yooyu Ousmane Sonko génne démb lan mooy seenub dayo. Lii Quotidien di ñu wax it ne moom premier ministre Ousmane Sonko tuumal na régime bi fi jógee di régime Macky Sall ne dépensé nañu lu ëpp 2500 milliards ci mbiru secret défense. Journal bi teg ci samp ñaari laaj ci xëtamu njëkk. Benn bi mooy ndax mënees na falsifier ay chiffres ci finance publique réew mi te institution yu ci mel ni waa FMI, waa Banque mondiale ak consort duñu ko xam. Ñaareelu laaj ba mooy Ousmane Sonko waxi démbam yi, est-ce que jubluwu ci lancer ab campagne électorale am jëm ci législatif yi ba mu jaral ko muy gàkkal deru adversaire politique am yi? Journal L'As mel ne ku naan ko du mën a la déet. Moom la seene kay bind na ci xëtamu njëkk ne Sonko door na ab campagne am. Les Échos nañu ñi mu joxar bi baaramam tuuma ci waxi démbam ji moom Ousmane Sonko ñooy kii di Macky Sall, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Ba. Premier ministre nee na ñoom ñëpp dañu leen topp ci yoon. Li mu gonte woon démb moom Ousmane Sonko, journal Le Quotidien ni mu ko tuddee mooy DPG bu Sonko. Moom premier ministre Ousmane Sonko ak ministre gouvernement yi mu àndalan ci conférence de presse démb bi ñoo ngi toog ci xët mu njëkk journal Sud Quotidien. Yéenekaay bi boole ci bind ci xët mu njëkk: l'ancien régime à la barre, Lat Diop en prison. Rewmi Quotidien moo ko bind ci xët mu njëkk ba dañuy wax ne démb lañu ko mandat dépôt ndax tuumay détournement deniers publics. Libération nañu parquet financier bi mi ngi koy tuumal it extorsion de fonds ba ma waral mu santaane ñu saisir ay biens, gelé ay comptam. Li ñu koy tuumal ba tax ñu téye ko ci kasa bi moom Lat Diop, journal Les Échos ne nañu bari na ay lee soxul ak mbir yu lëndëm yu am ci procédure bi. Lat Diop mu ñu mandat dépôt jël ko yóbbu kaso, public yéene kay mi ngi ñu wax ne dadib adversaire bu sérieux ci wàllu politique ci régime bi fi nekk moo tax ñu neutraliser ko. Ñenn ci jegeñaale moom Lat sa public yéene kay nee nañu li ñu jàpp mooy mbiri politique la te kurpañu politique, kurpañu politique la ñu koy fayoo. L'Observateur nañu lu jëm ci reddition des comptes, bu weesoo Lat Diop mi ci am lanteeg yoon jamono ji, xam nañu yeneen ñetti nit yi war a dem ci pôle judiciaire financier. Ubbil yéenekaay bi, ñett ñooñee ñan ak ñan lañu, seeni tur mi ngi ci biir journal bi: Moussa Bocar Thiam la, Mame Mbaye Niang ak Pape Ibrahima Faye mi fi jiite woon FERA.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance.